Billahi min aseytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. Allahu rabbul alamin lay tàmbale man mat lamin, julli ci xayril alamin, tey tëgg ngeen gi ilimaan. Allahu rabbul alamin lay tàmbale man mat lamin, julli ci xayril alamin, tey tëgg ngeen gi ilimaan. Danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam, xawma asakay asakam, Yàlla xamoo rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngeen gi imaam, ak ni jëmam ni rojju daam, ak ni mu meloon ci Alquran. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak xajam, danaa la wax yit kóllëreem, danaa la wax Bamba ngoon. Si Abdu Qaadir sang bi laa bëgga way man donga bi, naqaaju kaw bu njëkk bee laa am lu tuut lu dukkuloon. Ku mas na jàkk na ci moom sa jaaxle seex jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jigaa di sakku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel, day daa di feexal yow sa xol, laaj ba laaj la say cosaan. Kooku di wax moom ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daa di lay gàgganti yow, leeral nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëriñ bee ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam.